أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وخليلنا محمد عليه الصلاة والسلام.
Sope Farokh TV.
إخوة المستمعون والأخوات المستمعات، نحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي في الله وأصدقائي في الإخلاص، ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci suba si, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura, di leen ñaanal barke ak xiiwal, di leen ñaanal mucc ak muccule, di leen ñaanal barke ak sutura ak xiiwal ak mujj gu rafet ak dund gu Yàlla gërëm. Di ñaan Yàlla mu wëttu leen te wëttu ñu, wëttu suñu njiitu réew te sàmm leen, te may leen yërmande ak njub ak dëggu, may ko peuple bi. Na waxtu président jubee dëggu, peuple bi ñëppay dëggu te jub. Waaye waxtu wu ñu Yàlla nattoo président yu dëng, yu yërëmul peuple bi, peuple bi du ñu mën a yërëmante. Kon nag yàlla na Yàlla may ñu yërmande. Mbokk yi nga xam ne yéenay déglu Sope Farokh TV, ñoo ngi dellu si waat ak yéen ci suñu daje bi ñuy daje ak yéen ci Xikmatul Yawmi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Moustapha Guèye Assani. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen tatagal, di leen ñaanal jàmm. Dellu si ngir jottali leen waxu Borom bi tabaraka wa taala ak leeralal leen ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, képp koo xam ne rek yaa ngi déglu, nga déglu ak nopp yoo xam ne yu ibbeeku, taataan ak ndab yoo xam ne yu yaatu la. Nga xam ne lépp lu ma lay wax ci waxtaan wi, Yàlla rekk la akub yenentam alayhi salaatu wassalaam. Nekkuma lu mooy as ndongo suy gëstu ji ma bind ngir jottali la, ngir xamal la, ngir layele biir. Kon nag wax ja bu la sokkee mbaa mu gaañ la, xamal ne yaa nekkul woon ci loo waroon a nekk. Nga xam ne kon Yàlla rek kay wax te moo xam ñépp nag. Bu la wax ja neexee ba dugg la ci ab xol it, ba nga bég ca, ba sax ca, ba nekk ca, xamal ne yaa nga doon góorgóorlu ba nekk ci njub. Kon nag njubal Yàlla bu la ca fekk see rek, da ngay daal di bég. Kon nañ xam ne yooyu yépp bu amee, Yàlla la, waaye du man. Ndax li may wax du ñàkk dana ma laal ni mu la laalee di ko laalee keneen, ndax Yàlla bind ñëpp te xam ñëpp, te ñun ñëpp daal dañuy bëgg rek ngir xam ak xàmmee, ngir lee tey ñu mën a aw ci yoon woo xam ne wu jub la.
Sope Farokh
Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay jiite presse yi ak média bi, nekk ci mbiru internet bi di ci liggéey, na ngeen xam ne Yàlla day dénk na leen responsable boo xam ne bu rëy la, jox na leen cër boo xam ne bu rëy la. Ndax kat bu ñuy xool tey àddina ni muy doxee, média ak presse ñooy number one, ñooy ar raqmul ula bi nga xam ne ñoo nekk ci kaw jiite lépp nag. Ndax àddina tey amul lenn lu nit di def lu mooy ci média lay jaar, bu ndaw bi wala bu mag bi. Kon ka ca nekk yor ko di ca liggéey ak ka ko moom di ca liggéeyloo ñeneen, na ngeen fexe ba la ngeen di liggéey, na ngeen ca sàkku yërmande Yàlla ak njubam ak fay leen te jëf ju baax àddina ak alaxira. Bu loolu amul rekk nag, bu leen ca nekk, ndax war ngeen a bàyyi xel ne ay julit ngeen, te julit bu nekk dafa war a def yëfu julit, te ëllëg yawmal qiyaama ku texe yaa texel sa bopp say jëf ya nga doon jëf ci àddina.
Ku dugg safara yaa dugal sa bopp, ndax Yàlla nee na wala yazlimu ahada, Yàlla day nee na duma tooñ kenn. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di waxaat ne Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ni nga xam ne moom la Yenent bi waxee woon démb ne ku tegtal nit aw yiw ba mu def ko, am nga fay gu toll ni ka ko def. Kon ci ngay xamee ne képp koo xam ne tegtale nga lu bon, lu ñaaw, wane ko, def ko ba keneen def ko, lum ca am ci bàkkaar, Yàlla dana la dolli bàkkaar bu toll noonu. Kon yéen média bi ak presse bi, ñu ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu saytu bu baax li ngeen di def te xool ko. Moom la Yenent bi doon wax ne man dalla ala xayrin fa lahu mithlu ajri failihi, rawahu Muslim. Abi Hurayra di wax ne naka Yenent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ne képp ku wootee jëmee ci njub, ma ne ki woote ci biir këram, ki woote ci mbedd ma, ki woote ci pénc ma, ak ki woote ci marché bi, ak yow mi woote ci média bi ne li may dugal kaay leen ngeen di ko xool, ma di leen jox lu ngeen di déglu ak lu ngeen di xool. Loola ngay woote bu fekkee du njub, mooy ne du dëgg, nekkul lu baax lu ab jullit war a xool wala mu war koo déglu. Xanaa yaa ngay siiwal secret jàmbur, xanaa yaa ngay wuññi ñaawteefu nit, xanaa yaa ngay yàq deru aw nit, xanaa yaa ngi jël ay melokaan ak i cër yu ñaaw di ko wane. Xanaa yow day xelaatoo bis bi nga xam ne ci ngay dugg bàmmeel, te lépp loo defoon ci àddina daañu la ko fay ëllëg alaxira. Kon yow média, yow presse bi, lii na nga ko bàyyi xel bu fekkee ku gëm Yàlla nga. Yenent bi ne kon képp ku woote jëmee ci lu baax, loo xam ne day aw njub la wu jëm ci Yàlla, dana la ñeel képp ku roy boobu jëf, képp ku ko déglu ba jëlee ca lu baax, képp ku ko xool ba jëlee ca aw njub ba topp ko ba def ko. Xamal ne yiw woowu Yàlla di ko fay moom mi déglu, moom mi xool ba topp jëf ja, yow mi ko joxe ba wane ko ba jottali ko, Yàlla dana la ca fay yiw wu toll ni ñépp ñu ko roy ba di ko def. Ma ne bu fekkee benn jëf ju baax rekk la, 100 nit dégg ko topp jëf ja ba jaamu ci Yàlla ba Yàlla gërëm leen, xamal ne bis bu nekk kon di nga am 100 yiw wuy dolleeku ci sa 100 yiw yi nga xam ne ci sa benn jëf ju baax ji nga ko amee woon. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ki bu amee yéene bu baax te mënul koo def sax, Yàlla dana ko ci fay benn yiw. Bu amee yéene ju baax ja ba def ko, Yàlla dana ko ci fay 100 yiw, muy 100 tiyaabo wala 700 wala 7000, ba lim boo xam ne Yàlla rek a koy xam. Kon ci sa benn jëf jooju nga fexe ba 100 nit jëf ko, kon ñoom ñëpp ci seen téeméeri ya yañ leen di fay, Yàlla dana la ko fayaat gu toll noonu ci say 700 ak ci say 7000. Kon nag yow média bi siiwal, yow presse bi, la ngay siiwal di ko joxe na nekk lu baax, ndax nga mën a dajale yiw wu bari wi ba am ci teraanga àddina, am ci teraanga ëllëg àllaaxira, te mooy sa borom gërëm la, jéggal la, daal di lay dugal ci kërug aljanna. Ma ne bu fekkee que ay jullit ngeen yu gëm Yàlla te yaakaar yiw ci Yàlla ëllëg, mbir maa ngoog. Ku ko bëggul nag yaa xam, waaye de xam leen ni Yàlla mu ngeeg mbugal moo xam ne ña nekkee woon ci àddina lu leen neex ak di faggu ay ñaawteef rek ñooy yelloo boobu mbugal. Te ñun nag ñi nga xam ne ñooy jottale xam-xam, toujours da ngeen di wax naan moomuñu safara, xanaa ñun ñooy dugale safara. Bu ñu moomoon safara kenn du fa dugg, ndax aji xam ji xamle coono ba muy daj ci bind, ci gëstu, ci jottali ko pour nit ki xam, kooku bu amoon dogal ci safara kenn du fa dugg. Waaye ñàkk fa am benn dogal ak benn sañ-sañ moo tax li ñu am sañ-sañ te man ko, te Yàlla digal ñu ko, mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari, dee leen digle lu baax tey tere lu bon, donte ne dañ leen ci rey wala ñu di leen tëj wala ñu di leen saaga wala ñu di leen xas, Yàlla ne na ngeen ko taxawee di ko wax ci anam ak dëgg. Kon ñun loolu rek lañ ci man. Lu ñu bëgg mooy ànd ak yow ci njub mi ak dëgg gi ba ëllëg bu ñu dekkee yawmal qiyaama Ñu mën a ànd dem ci teraanga Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ne kon ku def lu baax loolu ba ñeneen jaaree ci ba baax, muy yow média bi, yow presse bi, te wax naa ne yéen a koy mën a wane. Tey nit ki mën na dajale 100 nit wax fa, waaye la mu wax bu fa nit ñi jógee rek jeex na, kenn dootu ko dégg. Waaye bu ci média ak presse xasee jot ba dina tukki, képp ku ko soxlaati daa ca mën a dem jëriñu. Kon nag fàggu leen aw yiw ci presse ak média, su fekkee kay ma ne ñu gëm Yàlla ngeen. Kon Yenent bi ne képp koo xam ne nag yow lu bon, lu ñaaw moom nga wootee, moom nga wan nit ñi, moom nga leen di jox, wuññi secret jàmbur, yàq der, tuumaal nit, fexe ba sos fu ñuy rayee nit ak lu nit ñi di defee lu bon, xamal ne képp ku def lu bon loolu, Yàlla dana la ca fay bakkaarab la toll ni ña ko def. Lu ñu bari bari, bakkaar ba noonu lay bëree. Dolli ko nag ci sa bakkaarab yow mi ko def. Ma ne bu dee du yaa ko def, waaye dañ laa fay ne la dugalal ma ko, jàllaleel ma ko, jottalil ma ko, yow ak ki la ko fay ak alal jañ la ca fay, lépp lu xaraam la. Boo lekkee alal ji, alal ju xaraam la, dara daganu ci. Te xamal ne yaa ngi lekk safara, ndax danañ la ko laaj ëllëg yawmal qiyam: ana 100 000 bëlee wala 1 million biñ la fay, ana ci lan nga ko fayeeku? Yow mi ko fayoon, lu tax nga fay ko? Mbokk yi, na ngeen wëttandiku di yàq doomu jàmbur yi ci média. Bari na ay ndaw ak i góor ak i jigéen yu yàqu, média moo leen yàq, ndax fekk na jànguñ, xamuñ, xàmmewuñu, ñu wan leen média, te lañ leen te wan mbir la moo xam ne baaxul, mbir la mu bon, ba ñu jaaree ci yàqu. Kon yow mi ko fa dugal, am nga ci part de responsabilité ëllëg yawmal qiyama. Kon ne ñu xam ne ku tegtale lu bon ba nit ña def ko, da nga am bàkkaarab lu toll ni ña ko def, te duñ wàññi ci seen bàkkaar ba dara. Maanaam ki def lu bon wane ko, nit topp ko, ñu fay ko ci bàkkaar benn wala ñaar, yow tamit ci bàkkaaram ba danañ la ci fay, te duñ wàññi ci bàkkaaram ba dara. Kon nañu bàyyi xel li ñu nekk, ñun jullit ñi, nañuy wane lu baax ak lu rafet ak lu taaru ak loo xam ne bu ko nit ki defee wala mu topp ko, mu am ci tiyaaba ak ba ak yiw woo xam ne bu dajeeg Yàlla, Yàlla gërëm ko. Bu loolu amul, baaxul, sellul, yiwul, te du am njëriñal addina, du am njëriñal àllaaxira. Moom la Abi Hurayra di wax ne anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man daa ila huda kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, wa man daa ila dalalatin kaana alayhi min al ismi mithlu athami man tabi'ahu, la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Rawahu Muslim. Mbokk yi nga xam ne yéenay déglu Soppe Farokh TV, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci seen émission yi nga xam ne yëpp yéen a ngi koy am fii, di ci ànd ak seen mbokk Moustapha Guèye Assani. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu dimbale ñu, ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ci topp ko te jubal ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax daañu topp la ca gën a am njëriñ. Ñu ngi leen di jox di daje ba ëllëg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.